Salaamaaleykum, ku baax, na nga def? Ñoo ngi lay masawu coono bu baax. Lii la dal nii vraiment mu nekk naqar boo xamante ni Sénégalais yëpp ñoo ngi koy bokk ak yow, di ko ànd ak yow. Ñu bëggoon nga présenté wu.
Non, man la Cheikh Diouf quoi. Dama wàcc di ñibbi, ñu dóor ma benn balu lacrymogène. Bal la bal.
Bal wala lacrymogène?
Lacrymogène la, waaw.
Ok.
Dama loxo direct lañ ko dóor. Te dama wàcc jaay bay ñibbi, dóor ma ko.
Fan lañ la ko defee?
Fii place de l'Obélisque.
Place de l'Obélisque, ok. Yan waxtu?
Ay 16 heures yooyu rek.
Ay 16 heures yooyu, ok. Yow da nga bokkoon ci manifestant yi wala da nga doon wàcc dem liggéey? Da nga wàcc liggéey?
Manifesté wu ma, man dama wàcc rek di ñibbi. Waaw, dama wàcc di ñibbi. Billaahi.
Léegi lan moo la dal ci loxo bi?
Loxo bi si lañ dóor lacrymogène bi. Saa daa tas. Loxo bi dafa tas instant bi nii. Waaw, te moom rek man mooy loolu. Sama yaay dafa gaañu, sama papa dafa gaañu. Samay raq si man rek lañ yaakaaroon bàyyi. Wóor na Serigne Saliou. Defuma dara, xeexuma, xulóowuma, sama yoon newut ci dara. Sama yitey bopp daf maa doy sëkk. Ñoom ñoo ma tooñ quoi.
Lan ngay liggéey?
Man marchand ambulant, damay ambulant, damay jaay.
Marchand ambulant nga. Loxo bi mbaa dinañ ko mën a saafara mu delluwaat ni mu meloon?
Fooguma ko de, loolu laa bëgg de, wante xam na fooguma ko quoi. Ndax instant yi pare nañ si ñoom, liggéey nañ ko ba pare, dañ koo dagg. Instant dañ koo dagg quoi.
Loxo bi dañ ko dagg. Allahu akbar. Ah, mais loolu metti na de, sëriñ bi.
Wante dara, damay muñ rek te xam ne tamit ndogalu Yàlla la.
Est-ce que xam nga ñi la ko def, xammee nga ñi la ko def?
Non, mënuma leen a xàmmee, xaw ma leen. Te man leer na ma ne homme de tenue la quoi, ndax ñoom ñoo doon sànni ay lacrymogène. Waaw, civil moom du sànni lacrymogène ndax amu ko. Homme de tenue yi ñoo doon sànni ay lacrymogène. Tamit soo wàccee di ñibbi ak nu munta demee tamit, ñoom xàmmewuñ ko bokk si xeex bi, xàmmewuñ ko si bokk, ñoom dañuy dër rek, ku mu dal baax na. Waaw, ba Yàlla def mu dal ma, xam naa. Waaw.
Yow yaa ngi ci Sen TV, ban appel ngay lancé état du Sénégal ak situation bi am? Est-ce que ñoom jël nañ la en charge?
Non, man moom vraiment yooyu moom ba mu ñëwee moom faj nañ ma quoi.
Ñoom ñoo la fi andi, état bi?
Non, samay xarit ñoo xam ne dañ maa gis yërëm ma rek, ndeysaan, ñoo ma fi indi. Te kenn indiwuma ma fi, ñoo ma fi indi, ñoo xam ne dañ maa gis nii rek, xamuñu ma sax, xawuma leen, ñoom ñoo ma fi indi. Te boobu léegi ñu ngi nekk ak man. Waaw, kii sama baajan la. Waaw, kii sama papa la, kii sama xarit la.
Est-ce que police bi la ko def, police bi sànni lacrymogène bi, jéem nañu xam def nañu xale bu mel nii, est-ce que jël nañ la en charge, état bi ak yooyu?
Non, ñoom ko siwuñ loolu, lijjantuwuñ loolu. Ñoom seen yoon est-ce que mu ngi si loolu? Ñoom lijjantuwuñ loolu de, gisuma fi kenn si ñoom. Waaw, daal maa ngi koy gérer quoi. Maa ak sama famille.
Est-ce que da ngay porter plainte?
Non, wax dëgg fa Yàlla, kan laay porter plainte? Su may porter plainte, état bi laay porter plainte. Man aw ma doole bu mu porter plainte état. Dama leen bàyyi rek, bàyyi leen ak Yàlla ak suñ borom, ba suñ borom def ma xam ne loolu la.
Léegi yow ban appel ngay lancer état, lu mel ni dal na la mu bañ a dalati keneen?
Non, lu mel nii mooy comme ñoom ñuy xam quoi, ñuy xam ñi si bokk ak ñi si bokkul rek, ñuy xam yàqkat yi ak ñi dul yàqat rek. Waaw, ñuy xam ñuy xeex ak ñi dul xeex. Man xeexuma, xeexaanuma, dama liggéey ba wàcc di ñibbi, di daan sama doole ak samay bagage ak sama lépp tamit neexul si xol.
Am nga soxna?
Non, aw ma soxna.
Ñaata at nga am?
Ndax 87 laa quoi.
87 nga ah. Xanaa yow yaay sa taawu waajur. Mbokk yi, bi ñu ko yëgee am nañu naqar de.
Mbokk yi, tey dama woote suñ ko, ñoom ñëpp ñuy jooy. Ñoom pour ñoom dee naa, wax nañ ko si média yi ne man dee naa. Yàlla xam ne maa ngi nii, sonn naa trop nag, wante maa ngi gérer quoi.
Cheikh Diouf, yaa ngi dëkk fan?
Diourbel laa dëkk.
Ah, Diourbel ah. Ok, ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal la jàmm, donc defal la tawfiix, Donc ubbil la buntu xewee di lancer appel état du Sénégal. Donc Cheikh Diouf bi nga xamante ne dañuy mujj dagg loxo bi, donc policiers yi ñoo ko sandi lacrymogène. Donc il faut que ngeen jéem a xool jël ko en charge, parce que lii métti na, xale boo xamante ne 25 ans, 26 ans, mu dem ba nga xamante ne loo xam dañ ko dagg. Donc loolu yéeme na trop, dafa doon wàcc liggéey. Di lancer état du Sénégal, loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax.
Ñoom lii dañ ko war di daw, ñoom lii waruñu ko sax di nangu, di nekk ci dëkk bi di xeex ak civil yi nii, ay lacrymogène ak ay bal. Lii baaxut, lii day delloo réew ginnaaw. Li baaxut bàyyi, billaahi wallaahi, li baaxut, li baaxut. Saa ni lu may sentir nii man ak suñu borom rek ñoo xam. Wóor na Serigne Saliou. Xaw ma dinaa dund, xaw ma duma dund nag, wante waaw, sëñ Fallou daal bàyyi naa lépp si loxo suñ borom. Lu Yàlla def ma xam ne noonu la, waaw.
Cheikh, est-ce que am na loo bëgg a wax te laaju ñu la ko?
Non, man lu ma bëgg a wax lépp wax naa ko. Man lu may wax daal mooy comme Macky Sall quoi. Nga bàyyi nit ñi ñu nekk ci jàmm quoi. Waaw, régler dëkkam bii nii, nit ñi nekk ci jàmm. Waaw, man daal loolu laa am lu may wax quoi. Wax dëgg fa Yàlla, du ma ko wax dara. Waaw, wante daal ni mu jiitee ak réew mi nii daal teguwul ci yoon quoi. Wax dëgg fa Yàlla. Nekkul nit ñi.
Ok Cheikh, ban heure lañ la andi hôpital Le Dantec?
Fii presque ay 18 heures lañ ma fi indi. Te affaire ay 16 heures la ma dal. Fii nii ay 18 heures laa fi ñëw presque Dantec fii.
Léegi Cheikh, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Te ban appel ngay lancé si wàllu ndimbal, ñu mën la dimbali nga xamante ne pour nga jóge si tolof tolof bi et puis en même temps nga mën a am loo xamante da nga si mën a jàpp?
Waaw Yàlla, waaw, ku ma dimbali daal ma jël, ku ma dimbali ma jël quoi, ku ma dimbali ma jël, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, maa ngi ñaan dimbal daal, ku ma dimbali daal ma jël. Tamit mooy loolu, ku ma dimbali daal ma jël quoi.
Waaw, man Mati Diouf laa tudd. Kii ma papaam ñoo bokk ndey ak baay. Papaam sama grand frère la, mais dafa décédé. Léegi ñun ñii rek la am. Waaw, man affaire bi démb laa ko yëg ay 23 heures ci guddi. Mu metti ma, maanaam kër ga kenn nelawut. Louga laa jóge nii suba teel xëy si fii uniquement pour ñu assister ko.
Yëf yi metti na trop, kii daanaka sa doom la, lu metti bi dal ko. Te ñu sandi ko lacrymogène, mu jóge si liggéeyam. Léegi yow ban jàngat nga si am? Est-ce que da ngeen di porter plainte wala?
Waaw, loolu ñu ngi ko doon kii xalaat, mais xam nga discussion bi, il faut que ñu waxtaan ak famille bi yëpp ba am benn consensus, parce que moom manifesté wut. Moom ku ko gis, moom dafa mës a jàmbaare, liggéey rek la xam, liggéey, génn ay bagages am, ambulant, lu nekk mu dugg ci, xam nga, pour rek bëgg a teggi. Ndax papaam dafa gaañu, comme ni mu ko waxee, yaayam tamit dafa gaañu. Bi yaayam gaañu aussi yàggut, te mooy taawu yaayam. Am na aussi benn doom bu góor. Doom bu góor bi sax kii la ko tuddee, rakk papaam bii la ko tuddee, ndax ñoom ñoo màggandoo ci benn kër. Xam nga, c'était un espoir daal, c'était un espoir. Waaw, un soutien de famille. Waaw, loolu moo ñu metti ñun ñëpp. Loolu moo ñu metti ñun ñëpp. Famille bi ba ndëgëni si téléphone yi du fay. Boobu ba léegi appel yi de partout ñu ngi koy jot. Nit ñi bi bokk ñun métit bi duñu mas taw. Metti na daal ba fa metti yam, parce que ku ne xam na ne loxo buñ ko daggee, invalidité ñëw na. Waaw, surtout nag ak jeune, c'est trop dur. C'est extrêmement dur. Mais nag Yàlla, comme ni mu ko waxee rek, lu mu dogal ci jaam bi rek.
Présentement yéen a ko jël en charge wala état bi moo ko jël en charge?
Non, gisaguñu benn kii jéego état. Famille bi daal ñoo ñëw, ku ci nekk ko yëg, doomi ndey, doomi baay, ñun famille bi nii ñoo jël daal, dajale li ñu am, ñëw pour bëgg a fay kii yi, ordonnance yi, hospitalisation yi, acte yi ak yooyu. Kii yeeg reçu yeeg yëpp ñu ngi nii. Pour le moment daal famille bi daal ñoom ñoo ko kii daal jël en charge. Famille bi ñoo ko jël en charge. Bon. Les frais s'élèvent à 160 000 et quelques, sans pour autant compter les ordonnances et l'hospitalisation aussi.
Ñu ngi leen di masawu coono bu baax a baax.
Jërëjëf.
Mais métti na trop sax.
Métti na trop.
Métti na trop. Massa leen waay, massa leen.
Cheikh, massa, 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 massa waay, massa.
Ñoo ngi gis ne sa xol baa ngi tooy depuis sànq, yaa ngi jooy. Sa xarit la, lii dal na ko. Ban yëg-yëg nga si am?
Metti na trop, metti na trop tons. Kii xamee ma ko loolu liggéey, ñun ñaar ñoo bokk benn kër buñ nekk. Xamee ma ko loolu liggéey. Billaay wallaay, lii buñ tegoo si kawam rek day doon lu ma metti. Ak Serigne Touba, metti na trop.
Sànq yaa ngi doon jooy, lan nga xalaat ba nga jooy?
Bëri na ko père, ay xarit lañ depuis Diourbel ba fii nii. Fii léegi ñu def fi 2 ans, mosuñoo am problème yu mel nii. Xëy wàcc lañ am, liggéey wàcc, daan doole kese lañ xam ak Serigne Touba, xamuñu leneen. Metti na trop daal.
Donc yëf yi bi muy am, yow fan nga ko yëgee?
Tëngéej. Démb dama bàyyi Tëngéej, dañuy jaay. Léegi moom si la bagage am jeexee, damay dugg dem jëndi bagage balaa suba. Mu ne ko waaw. Nag Dakar dégg naa tamit am na xeex. Mu ne ma dinaa bàyyi xel bu baax, baa ma dem jënd bagage ñëw. Si la demee ñëw ba léegi nii, ba nii laa koy doog a gisaatee. Laay.
Ñu sant bu baax. Maa ngi tudd Aliou Diouf, waaw, dëkk Parcelles, di bàyyi ci kii am naqar bi tey, Cheikh.
Yow baayam nga, yëf yi nan nga ko yëgee?
Non, man yëf yi ay 23 heures, ay 23 heures laa ko yëg. Waaw, si lañ ma ko wax, parce que boobu affaire yi dal na ko, ñëpp daw bàyyi ko fa. Xam nga, il était seul, mu metti lool. Lu mel ni dal la, gisoo sa mbokk, gisoo kenn, ñu téye ko fi di xaar mboqam ñëw pour ñu mën a dagg loxo bi. Mais xam nga couvre-feu bi, mënoo dem fenn. Noonu la demee laa ko yëgee. Moom nekk moom mettit lu ko, naqarlu ko, mu nekk loo xam ne sama xol tooy na trop. Parce que kii liggéeykat la, xale bu ndaw la. Maag papaam ñoo bokk ndey ak baay. Papaam gaañu, sama taaw sax papaam laa ko tuddee, moom tamit taaw man la ko tuddee. Comprendre nga? Kon xam nga ne foofu sori na. Léegi bi ma ko yëgee nag, mënumaa ñëw. Si la ma benn waaye boo xam ne nag moo ko for, ma for laa mën a wax, parce que moo ko jël indi ko fii, benn téye ko fi, ma wax ak moom téléphone. Guddi gi yëpp nelaw ma ba 5 heures ma départ jóge Parcelle ñëw fi egsi fi. Bi ma ñëwee nag, franchement ñëw naa fekk waa ji garanti ko ak carte d'identité am pour ñu mën a dagg loxo bi, def soin urgence yi.
Kon loxo bi dañ ko dagg.
Loxo bi dagg nañ ko, waaw. Loxo bi dagg nañ ko, waaw, poignée bi lañ dagg, waaw.
Oh, loolu métti na de.
Metti na parce que il va rester invalide toute sa vie. Te dafa amoon ay rakk yoo xam ne, te dafa amoon ay rakk yoo xam ne, amoon rakk yoo xam ne ci moom la ñu yaakaar. Parce que père de famille laa ko mën a wooyee. Bu sa papa gaañu, sa yaay gaañu, nga am ay rakk tamit, ñëpp ci yow la ñuy yaakaar. Muy def lu mu mën ak lu mu mënul. Tey nga ñëw dagg loxoom bi nii. Te moom sax expliqué na ma ni affaire bi mu amee, gars yi ndaw ba ko fa, mu lëkkoo saagam, nee na police la xaw ma gendarme da ko fekkaat ba foofu, da ko bule.
Ñu fekkaat ko foofu encore di ko bulee.
Waaw, lu ma expliqué mu ne après dañu ko bulewaat. Loolu affaire sauvage la, parce que déjà yow nit ki jël nga loxoom, c'est largement suffisant, ba pare nga defaat ko affaire yooyu. Koo xam ne manifesté wul, deful dara. Comprendre nga, liggéey ba wàcc, lii dal la, ndogal bi dal la, métti na trop. Instant bi nag ñu ngi def lu ñu mën ak lu ñu mënul. Waaw.
Est-ce que da ngeen di porter plainte?
Non, instant bi nii nañ xool ak famille bi, nañ xool ak famille bi, ñu xool lan la ñuy décider. Bu jaree ñu porter plainte, toog justice, quelque chose comme ça, nañ ko def.
Te boo leen naroon porter plainte, koo leen di porter plainte?
Waaw, dañuy porter plainte état bi rek, parce que man xam naa ne civil yi yor ñu lacrymogène. Man loolu xam naa ko. Lacrymogène moom policiers yi ñoo ko yor wala gendarme yi. Waaw, ñoom ñoo yor lacrymogène. Kon ñooñu ci boppam dañuy porter plainte. Ki ñu war a porter plainte ak kii nag, après nañ toog waxtaan ak famille bi. Bu ko defee ñun nañ xam ka la ñuy adressé suñ plainte, affaire yooyu.
Ok.
Waaw.
Léegi yan kaddu ngay daanale?
Li may daanele mooy lii metti na trop, franchement metti na. Xale bu ndaw nga def ko lii. Waaw, li ci gën a metti mooy ñun ñoo ciy dee, parce que problème bi mooy ñooy def lu ñu mën ak lu ñu mënul. Ci fajar ba léegi maa ngi fi, mooy liggéey sax, mais dama ko mujj a ñaan permission, patron ne ma demal nga assister ko. Comprendre nga, bàyyi sama liggéey ñëw. Waaw, franchement métti na trop. Lu ci mën a ni waaye mën a jàppale rek na ko def quoi. Xëy na parce que problème bi du lii kese, bu demee ba wér tamit il va rester invalide, du mën a ti liggéey, du mën a def dara. Xam nga léegi nag ñooñu newoon ci ginnaawam tey fan lañ jëm? Day metti. Waaw, gars yi daal lu ñu ci mën a def nañ ko ci def, jàppale ko, xam nga.
Ñaan ndimbal rek, ñaan ndimbal rek, papa.
Jaajëf waay, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. Sen TV.info moo ñëw seeti Cheikh Diouf, waxtaan ak moom, ki nga xamante ne vraiment dafa wàccoon si liggéey et puis ensuite ñu door ko lacrymogène ba loxo bi yàqu. Ensuite mu ñëw si hôpital, si la ñuy dagg loxo bi quoi. Doon waxtaan ak moom ak ay mbokkam. Ñoo ngi leen di jox dig daje si beneen numéro. Salaamaaleykum.